Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Ñu ngi lay jaale li nga xamante ni moom lañu bokk.
Sigi sa wàll.
Yéen ñi nga xam ne fi ngeen dëkk, naka ngeen yëgee mbir mi nga xam ne moo am fii?
Ah, mbir mi de dañ ko yëg ak mbetteel, def ñoo bett lool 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 lool, ndaxte ñun on habite juste en face, ñoo jàkkaarloo ak moom, seq ak moom jàmm, di ko gis chaque suba muy xëy di liggéey wala mu xëy nekk ci këram di toppatoo poulailler. Dañoo jékki-jékki dégg ay yuuxu, ñu jaaxle lool, daw si, ñu ne rey nañ ko, loolu lañ ci am.
D'accord, bi ngeen déggee yuuxu yi ngeen daw ñëw.
Waa, ñu daw ñëw ndax yuuxu yi dañoo foor tàng. Sama kër maam lañ jóge. Biñ dawee génn gis yaayam fii, samay bàjjen fii, ñëpp di xataraayu, ndaxte moom nit ku baax la, ñëpp la seqal jàmm. Du coup ça a affecté tout le monde. Démb ñu doon yuuxu sax ñu bari xamuñu ko, mais bakkan moo foor, rey bi tamit, reyin bi dafa métti.
Waaw, tey dégg nañu rey bi ni mu demee dafa métti aussi, boo ñu ko doon ñëwaatal.
Métti na lool parce que jàmbaar la, nga fekk ci kaw lalam jamate ko, dafa métti. Waxambaane la mu nekk ci digg dooleem, am jom, am fulla, kenn xamu ko ci lu ñàkk fayda. Genre tux yi xale yu góor yi di def sax di foowe cigarette bi sama foowewu ko. Liggéey la xam, wàcc, ormal ñëpp nag, respecté mag ñi, waxatuma la xale yi, xale yëpp ay xaritam la.
Mu mel ni dégg naa ci niñ ko reyee dañ ko rendi.
Waa, loolu moom mënuma cee wax lu leer, xam nga man jigéen laa, ñemew ma nag, gis naa le corps de loin mais dew ma ba tiim ko, man jigéen laa, loolu moom leeru ma, mais ñu bari loolu lañu wax. Coup de couteau yi nag bari nañ ci yaram bi lool, waaw, ci ñu ko tiim.
Tey boo ñu doon wax moom ban genre nit la?
Diaz, c'est une personne très calme, un jeune très engagé, très respectueux. Yaa ngi dégg koo xamante ne il est plein de dignité nag, waaw. Comme ni ma la ko waxee, même bu àndee avec un groupe de jeunes doo sax dégg baatam. Il est très cool, très posé, travailleur. Kër gi moom moo ko moom, moom moom kër gi, sama maam moo ko ko jaay.
Kër gi.
Moom ba pare bi mu koy jënd kër gi comme nii la meloon, c'était une maison abandonnée, nekkoon fondement bu gàtt nii, ndox mi nangu ko, gis ngeen fii ndox mi nangu ko ba kër gi kenn bëggatu ko. Moo ko jënd, sëq ko une année, liggéey fi, tabaxal boppam poulailler, tabax benn néeg nekk ci poulailler bi, mu investir benn côté bi, yeneen côté yi mu koy louer, di gérer ñooñu seen ginaar tamit, mais seq ak ñëpp jàmm, bëgg maire yi.
Donc loolu lépp mu ngi ko doon liggéey ci koñ bi.
Waaw, mi ngi ko doon liggéey ci koñ bi sans bruit, sans bruit. Parce que au début bi muy def poulailler bi sax ñu bëri comme sama ñoom mère ñu ngi doon wax ah poulailler dafay xeeñ, lii dafa jege kër gi fii, poulailler xaju fi, ku nekk di kaas. Gis ngeen ni mu def miir bi, mu aj ko, yokku ko pour ne pas déranger les gens, boole ko ak wormaal mag nag, respecté ñëpp. Franchement il est très respecté, très posé. Soo ko xamoon une journée rek, ça moo va t'affecter beaucoup même. Ñun nelawuñu ba bërset, dañoo fanaanoo toog ba bërset.
Ñu dégg sax ni am na ci ñoo xam ne ñu bari moo leen jaay li nga xamante ni moo di ginaaru korité ci koñ bi.
Waa, premièrement sama yaay, samay sœur ak ñeneen ak ñeneen ñii sax dindi na ginaar may leen ba ci paak bi rek, suñu dëkkandoo yi chrétien yi. Waaw, fii ñun ñëpp moo ñuy jaay ginaar, boole kook neex deret.
Ñu dégg tamit bi loolu amee démb ci guddi am na beneen jéye boo xam ne tamit amaat na fi.
Waa.
Ñu dégg ni am na beneen ay magasin yu ñu fi.
Waaw, yu ñu cambriolé. Waaw, loolu aussi daf ñoo bett trop parce que borom magasin yooyu aussi ñun xam nañ leen.
Te loolu démb la.
Démb si guddi, waa, démb si guddi, man tey suba laa ko dégg, tey suba laa ko dégg, waaw.
Mu mel ni koñ bi da nga ñuy dund li nga xamante ni mooy jafe-jafe insécurité.
Waaw, franchement ñun dañuy dund insécurité bu métti. Bu 20 heures jotee sañuloo génn, surtout nii nii ñu ngi si été bi, kii ñu ngi jóge si hiver bi, hiver bi 19 heures rek day commencé lëndëm, doo ñemee génn. Fajar gi aussi c'est la même chose. Ñun fii nii jigéen ñi fii bàbbeekoo le matin di liggéey dañoo bëri, ñoo ëpp góor ñi. Jigéen ñu bëri dañoo bàyyi seen business mu sedd parce que ñemeetuñoo fajaru dem liggéeyi par manque d'insécurité de sécurité, par manque de sécurité. Insécurité bi dafa bëri fii. Gis nga lampadaire yi, benn tàkku ci, benn tàkku ci. Man mag laa de, j'ai dépassé la vingtaine, waaye 20 heures bu jotee ñemewu ma dem boutique. Damay xaar sama rakkuy góor yi. La preuve, démb rek moo si mujj. Damay xaar samay rakkuy góor ba ñu ñëw ma yónni leen. Bu ma deful li may def avant 20 heures, 20 heures je n'ose pas sortir de la maison. Te loolu du yoon. Fii dafa bëri ay jigéen, ay jigéen ñu jàmbaare, Mais kenn nangootul dem liggéeyi au-delà de 18 heures, kenn nangootul xëy liggéeyi avant 6 heures, kenn ñemeetul fajaru. Boo amee soxla boo war a fajaru, day naaje, force da ngay tardé parce que ñemewoo fajaru dem par manque de sécurité. Loolu nag dama bëgg ñun ñu siwal ko, ñun jeunes yi. Moo tax man je me suis engagée pour jël micro bi wax insécurité bi fii dafa métti, te fii ay jeunes ñoo fi nekk. Tu as vu, une population jeune la ñu am, ay jeunes, xale yu ndaw ñoo fi nekk, te jigéen dooleem bëriwul. Du coup, le minimum on le demande, ñu jàppale ñu fii nii, ñu def fi ay lampes au moins, waa di fi wàccee ay patrouille, même bu dee une fois par semaine, ñuy def fii nii nu mu tudd, tour bi xool. Soxla nañ ko lool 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 lool. Waaw, bu boobaa malfaiteurs yi ñoom dinañu sori tuuti, waaw. Ok.